Yeah, asalaamaaleykum. What's up Sénégal, na ngeen defaay? Ñu ngi cool, lépp jàmm. Jaajëf, jaajëf, ziar, ziar. Bége, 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 bége. Sama gaay, maa leen di bége, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen wax ni Sénégal, Yàlla may na ko lépp, ay ressources naturelles, may na ko ressource minière, rey may na ko ressource énergétique. Waaye da ci doole ay doome xaraam ñoo ko jiite, ay xaj, ay kutu mbasaan, ay kutu mbow, ay oyof sër, ay yolom geño ñoo jiite Sénégal, yàq Sénégal, toroxal Sénégal, sàcc alalu Sénégal. Di leen wax ni bu leen jaaxle, bu leen jommi, révolution bi nañ ko ci teg. Gars yi, boo gisee gars yi di reyante, parce que dañoo bëgg Sénégal mel nii. Gis ngeen kër yi ni mu def, gis ngeen dëkk bi ni mu setee. Lii ay animaux newuñu fi, ay nit ñoo fi nekk. Tout est bien fait parce que ñii dañoo jël seen alalu askan, def ko ci askan wi, def ko ci askan wi, def ko ci dëkk bi. Lii c'est une organisation. Lii c'est un respect aux droits, c'est au respect au règlement, c'est au respect aux droits fondamentaux, aux droits humains. Loolu moo tax ñu jox leen toutes les opportunités nécessaires, ñu koy exploiter ñoom ñëpp. Ñun nag, lii bu ñu ko bëggee am, mënuñu ko am ci ay jooy, mënuñu ko am ci ay joytu. Luñ ko mun a amee mooy xeex, mooy jaay sañu bakkan, mooy jaayante ko, mooy reyanteeg ñoom ba dëmm yi nooxóor yi in firo laqat jaaxum yi bàyyi sañu réew daw. C'est très normal. Gis ngeen dëkk yi ni ñu organisé woo, ni ñu setee, ni ñu baaxee. Xoolal dëkk yi, ils sont bien. Fi xoolal seen kanam yi, kenn amu ci stress, stress su ñàkk, stress su amul lool lekk, stress amul lool naan. Tout est bien organisé. Xool leen dëkk bi ni mu mel. Lii la ñuy xool, suñu xol yi di shine. Lii la ñuy xool, suñu xol yi di metti. Te ñii ñoo leen ëpp ressource naturelle foofu. Ñun lu ñu Yàlla may, may ñu leen ko ñoom. Waaye li ñu Yàlla xañ la leen Yàlla may, mooy ay nit yu baax, ay nit yu dul sàcc, ay nit yu gore, ay nit yu laabiir, ay nit yu jël alalu jàmbur. Ndax bu la Yàlla mayee alal lu dul jeex te nga nekk ab doome xaram, loolu moom mooy ñàkk nga. Bu la Yàlla ñàkk looyee ba pare def la benn nit bu diiñ, mooy am nga lépp. Lii rek lay firnde. Ñii amuñu dara, waaye xool leen seen organisation, xool leen seen dëkk bi nu mu rafetee, xool leen seen dëkk bi nu mu setee. Seen dëkk bi laay wax, ndax du sama dëkk. Ah, moomu ma fi de, dëkku ma fi de, samay juróom-ñaari maam xamuñu fi. Kon nag dëkku ma fi, moomu ma fi. Fii lu may wax ni mooy dëkk jàmbur la. Dëkk jàmbur, ñii gënuñu ma ndey, gënuñu ma bàyyi. Man mii di dox seen dëkk bi, di xool setaay bi, rafetaay bi, jekkaay bi, organisation bi, billahi gënuñu ma ndey, gënuñu ma bàyyi, gënuñu ma juddu. Donc bu ma xoolee xam ne am na ay doome xaraam yu ma xañ lii. Lii nii ma bëgg a amoon sama dëkk nii, ay doome xaraam ñoo ma ko xañ. Te ñu ngi Sénégal toog, lu ñu teg ñu ne ko warax wan ko day ko toog. Loolu moo tax ñun ñuy doon ay éternel rancunier, di am ay enti ñoom, am envie bu ñu leen mënoon rey sax, rey seen ndey, parce que ñoom ñoo ñu teg lii ñun li ñuy dund nii tey. Ñoom ñoo ñu teg lii nii, waroon nañ ko mën a am suñu dëkk. Donc lii li koy am moom mooy sans négociation, ñu jóg xare ba dar, rayanteeg ñoom, jëlee leen fi. Ndax ay baadoola lañ jox suñuy réew, ay nit di tekkul dara lañ jox suñu réew. 12 ans nga toog fa, taxawaat naan da ngay yënduwaat beneen mandat. Ku daqaarul samaam dalaa ragal. 12 ans laa la wax de reñ nga yàq réew mi, sàcc alalu réew mi, naxas naxasang, yàq sañu ressource, jaay ko tubaab bi, jël lépp jox tubaab bi. Yow ku la fi bàyyi ngay wax beneen mandat, da la ragal. Mais wallahi Macky Sall, boo juumee boo wax fi beneen mandat, billahi di nga gis ay jinne yi xeex ak yow. Di nga fi jóge par A ou par B, par A ou par B. Ne leer. Di jox un big up nag, un maximum de big up et de much love and thanks aux étudiants de l'UCAD, de l'université Cheikh Anta Diop. Lu ma leen waxoon démb rek, voilà, gars yi dofuñu, dañuy déglu bu baax li ma leen wax.
Révolution bu nekk dina am ay tête pensante. Bu ñu waxee, gars yi dañ leen di déglu. Démb wax naa leen seen jëw, ñoom université Cheikh Anta Diop, ne leen na ngeen jóg. Adduna bi yëpp nee nañ ay da ngeen a encaissé, ay da ngeen a nangam ak nangam. Su boo leen jógul nag, gars yi dinañ ne da ngeen encaissé. Tey gis nga teg nañ ko ci tambour battant. Sénégal wër ngër këpp, université moo gañe ndam li, université Cheikh Anta Diop. Wane nañ ni kenn du leen ger, wane nañ ni duñ dellu ginnaaw, wane nañ ni ay éternel bañkat lañ, ay éternel patriote lañ. Di leen much love and thanks, di leen big up, di leen xam ni leen wax ni li ngeen di def seen wareef la. Le mouvement estudiantin moo yàgg a nekk benn mouvement de révolte et d'indignation boo xam ni moom moo nekk benn genre tête pensante une lutte sociale. Moom mooy nekk maanaam l'élément déclencheur d'une lutte sociale dans tous les pays du monde. Donc yéen dañoo am ci yéen yaakaar, yéen waa université Cheikh Anta Diop, yéen waa université Saint-Louis, ñun dañoo am yaakaar ci yéen. Donc bu leen tas suñu yaakaar, jiite leen révolution bi, wane leen ko, parce que foofu la les meilleurs élèves nekk, foofu la les meilleurs étudiants nekk. Fa lañ fa maanaam bu ñuy xool tey la crème pensante wala la crème, nu ñu ko mën a waxee, de l'ingénierie, foofu la ñuy dem. Donc yéen a moom mbir yi, bu leen nangu ku sacrifier seen life. Gis nga ñoom seen doom yi nekkuñu foofu, seen doom yi nekkuñu ci fac yi di bu ma xanteeg yéen. Seen doom yi ñu ngi ci kaaw bi di jàng, ñu ngi fi fees dell, ñu ngi université yi nekk fii nii, fii ci Canada fii, ñu ngi fii, ñu leen di fayal alal gu bari, ñu ngi fii di ko yàq. Chaque mois que Dieu fait, ñu sàcc sañu alal yónnee ko seen doom yi fii, seen doom yëpp a ngi fii. Loolu nag ñun ñoo ko war a mun a bañ. Ñoom duñ fajoo suñuy hôpital, duñ jàng ci suñuy université, newuñu suñuy école, bu ñuy génn oto climatisé, buñ seen bureau climatisé, ci mbedd mi climatisé, partout climatisé. Ñi ngi bëgg a dee, ñi ngi bëgg a dee. Nañ jóg taxaw, nañ xeex. Dañoo war a xeex, dañoo war a xeex pour libérer wu. Xool leen, xool leen dëkk yi, tout est bien fait, tout à deux pas. Lii métro la, oto yaa ngi nii di daw. Xool leen tali bi, bien fait, ngand yaatu, tout le monde, ñëpp ñi di dox seen jàmm. La police est là, la gendarmerie partout, lépp ngi nii bien sécurisé. C'est ça. Léegi nag Macky Sall ñëw di leen nax, jël ak dëkk ba yàqate ko, toroxal ko ba pare di leen nax, di defar ay benn pont ak benn ay kii, ay naan leen aéroport bee gën ci aéroport di kàcc rek lay def, kàcc rek lay def. Waa jooju adduna mi da ko kàcc. Xam ngeen li neexul samay moromu ngor laa fi nekkal. Kenn nekk fi di yuuxu, kenn ñàkku fi, ñoom ñëpp a ngi dox seen soxla. Kenn jëlu ci live am naan day wax, day yuuxu. Seen waa dëkk baa ngi nii, ña ngi na jot di dund seen jàmm. Man rek maa fi nekk, bàyyee ko ci dëkk boo xam ni Yàlla may na ko lépp, mais dëkk bu torox la, dëkk bu ñàkk, dëkk boo xam ne ay sàcc fa nekk, ay fenkat, ay njublang, ay doomi xaram ñoo fa nokk toog di warax alalu askan wi ba pare ne kenn du dem, kenn du dikk. Ku bugg a defar nag da ngay yàq. Nañ yàq lépp. Bu leen kenn gëmloo ni ay bu leen lakk biis bi, lakk leen biis yi, lakk leen oto yi, lakk teg leen, yàq leen lépp. Après bu ñu ñëwee defar ko. Dañoo ñëw pour defar. Kenn mënul defar te doo yàq. Bu loo leen romb lu nit loo xam ni ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom, waxuma lu benn nit moom, lu personnel, lu commun, lu ñu moom, nañ ko yàq parce que dañ ko war a defar. Xam nga ni bu Macky Sall waxee ay BRT, jël suñuy milliards indil leen ay car rapide, xam ngeen ni loolu mooy saaga nit. Macky Sall BRT la la wax, indil leen ay bis. Xool leen bis yi la leen indil, bis yi, bis école yi la leen indil, di leen wax ay BRT. Bis yi la leen indil, yii sax a ko gën. Xool leen bis bi, bis bi sax a ko gën, bis bi sax moo gën bu leen indil naan leen ay BRT, jël suñuy milliards. Maanaam daf ñoo def ay xaj, jàppewuñu ay nit, jàppewuñu ay nit yi xalaat. Dañoo jàpp ni foofu Sénégalais yi kenn voyagé wul, kenn génnul, xamuñu lan mooy BRT. Indi leen ay bis naan leen ay BRT, sàcc sañu milliards. Loolu dafa war a dakk. Sénégal, yërëm leen seen bopp, dimbale leen seen bopp, dimbale leen seen ndey yi, dimbale leen seen baay yi, sauver leen Sénégal. Taxaw leen, taxaw leen, dëggal seen bopp, jëmmal seen bopp, xeex pour libérer cette nation. Bu dee ay sëtu Lat Joor ngeen, ay sëtu Amari Ngoone Sobel, bu dee ay sëtu Buur Siin ngeen, bu dee ay sëtu Maba Jaxu ngeen, ku ci nekk bëgg nga ñu tàggal la say juróom-ñaari maam. Est-ce que doon nga sa juróom-ñaari maam? Ku ci nekk bëgg nga ñu tàggal la Serigne Touba, Alaaji Malick, Baye Niass, Limaamu Laay. Est-ce que doon ngeen ay Alaaji Malick, Limaamu Laay, Baye Niass? Góorgóorlu leen ba doon ñooñu. Yéen it seeni sët ñu tagg leen yéen.
Am leen jom, jóg leen ngeen xeex pour bu ëllëgee yéen nit seen sët ñu taggal leen. Parce que DJ Ala bu fi nekkee mandé carrière am, xeexul benn yoon, ëllëg bu ñuy tagg, bu sëtam ñëwee taxaw, kenn du tagg maamam, parce que maamam tojul fenn. Foo ne maamam bu sëtu DJ Ala bu taxawoon fii, nga ne ko sa maamay DJ Ala, ñu ne la kuy kooku, kuy kooku, lan la defal Sénégal? Wala sa maamay DJ Mef, lu mu defal Sénégal? Ñu ne ah, DJ Mef day ci studio la doon toog di scratch ak di xëcc, di teg ay mixtape ak di teg ay sound, loolu rek la fi liggéey. Bu ëllëgee surtout DJ Mef du siggi, parce que fu ñu waxee DJ Mef, DJ Mef day musul xeex, këram lay toog di teg ay baafalam, dugal ay soundam, naan la Map Diba ngi nii, Jeese ngi nii, rek woon a ngi nii, wute nga ngi nii. Loolu nag déception la, gàcce la. DJ Mef dafa war a xeex ba nga xam ni nu ñuy taggee tey jii nit yi, ñuy tagg seen juróom-ñaari maam yi, ñu mën a tagg DJ Mef tamit. Kii moom Sénégal bu mu soxlaa DJ Mef xeex na wala DJ Ala xeex na. Lii la leen Macky Sall indil di leen waaye BRT. Lii bis yaa ngi ni yii, gis ngeen ni mel, bis yi la leen indil naan leen BRT. Lii BRT la. Bis yi la leen indil di leen wax waxu BRT. Góorgóorlu leen, góorgóorlu leen, bu leen toog di xaar ñu leen di tàggal seen juróom-ñaari maam. Yow maam nga, yow suba maam ngay doon, yow suba dañ la war a tagg, yow suba say sët dañoo war a taxaw ñu tagg la. Gàcce la tey jii ñuy tagg say juróom-ñaari maam, ëllëg nga dooni maam te kenn du tudd sa tur. Jóg leen ngeen xeex, libérez-vous. Le Sénégal doit se libérer des mains des oppresseurs, des mains de Macky Sall et sa bande et ses sbires. Pour wax leen dëgg, Université Cheikh Anta Diop, big up encore une fois. Le combat continue. Encore une fois, man li may wax moom jaruma ci répété waat. Fa sincèrement, bu ma leen waxoon tey, bu doon exposé la, ah, bu doon exposé la tey jii, ñu ne li may wax moom la Ousmane Sonko wax démb, li ma wax ci live yëpp loolu la Ousmane Sonko wax, c'est la même chose. Xaw ma sax la, mënu ma ko tojaat parce que c'est la même chose. Wax naa leen ne leen, mais nan la Ousmane Sonko porté wul plainte, ñoom ñu dem topp benn affaire nan dañuy xool ba xam tentative de meurtre ou d'assassinat, te waa ji ñuy wax loolu moom porté wul plainte. Démb Ousmane Sonko wax na leen ko. Yarga boobu ñu taqal, fenal ko, sosal ko, tiiñal ko, est-ce que Ousmane Sonko ko porté plainte? Ousmane Sonko wax na même chose, est-ce que man maa ko porté plainte? Et cetera, et cetera. Lépp pompe bi gis nañ ko lépp. Man li ma wax démb yëpp moom la Ousmane Sonko ñëw répété la même chose. Moo tax bu fekkee ni Ousmane Sonko moom day wax, man soxla moom muy toj ba benn affaire ma koy déglu di ko toj. Balaa mu koo toj laa koy toj. Day mel ni dafa ñëw recopier li ma wax yëpp dem yóbbu. Boo dégloo sama live bu dem bi, 100% amul lu ma wax lu Ousmane Sonko wax te waxuma ko. Ni mu tojee, ni mu tojee lépp laa tojee lépp. Man dama ñëw pour déglu Ousmane Sonko, pour dégg ni mi ngi wax li may wax. Ñëw ma pour déglu lu bees de, déedéet. La situation politique bu ma ko débattre, xool ko, limbaar ko, teg ko. Dama ne ku ñëw xam politique, boo ñëwee même chose ngay wax, doo ci dolli 15. Li ma wax la wax démb. Tentative de meurtre, jàpp benn Yarga Sy, taxal ko. Loolu lépp nag lu ko def moom mooy dafa am ñu ëppal, ñu leen di wooye ay patriote te du ñuy patriote, parce que Sénégal nag da nga ko neex wooyee sa bopp patriote. Gis Yarga Sy, ñoom dañuy exploiter les failles des soi-disant patriotes. Ay bandi lañ, c'est normal. Bu ñu fekkee seen kër ngeen di tamante ay dëmm, dañuy xool kenn ci yéen ne kii dëmm la, c'est clair. Yarga Sy deful, yëgul, tenut. Tey mi ngi ni mi ngi ci kaso bi, ñu ngi koy sosal, ouvrir ay enquête bu ko rey si biir kaso bi. Te lépp lan la? Ay nit yu jóg encadré premier jour, encadré tout Yarga Sy. Waa kii moo pompe, kii kan la, kii yor saak bi, kii nangam ak nangam. Dal dafa baax. Te loolu yëpp waa patriote yi ñoo ko doon def. Ñoom ñëpp ay policier, ñoom bu ko doon ay policier nekk ci internet bi, bu ko doon ay policier toog seen ginnaaw internet, bëgg a lijjanti Yarga Sy mooy kan. Xamuñu fu waa ji jóge, xamuñu. Ñu commencé bàyyi policier bi pompe, ñëpp gis pompe bi, dem di encadré Yarga Sy. Waaw, waa ji mooy kan moom? Kii fan la jóge? Xool leen ko ak saak bi, xool leen génn na nii, kii moom nañ ko wër, nañ ko rëbb. Ëppal bu ko doon ay policier enquêteur te xamuñu dara.
Loolu moo tax un gouvernement de voyous et de bandits dañuy exploiter les failles des patriotes pour xeexee ko. Balaa ñoo song kenn, dañuy gis sax ni patriotes yi ñi ngi song kooku, ñu dem song ko. Day mel ni ab gaynde yoo xam ne bu ñuy rëbb, dañuy bàyyi ba biche yi di reyante seen biir, ñu xool biche buñ ci blessé, ñu dem lekk ji ko. Ñoom duñ song biche yi parce que gang lañ doon. Bu biche yi booloo, dañuy daw. Léegi dañuy bàyyi ba biche yi di reyante seen biir, ñu xool kiñ ci blessé, ñu dem nag doggali ko. Noonu la ñuy def. Ndànk dafa baax. Information neex na, mais dal dafa baax. Dafa baax. Ñëpp gis nañ ki pompe Ousmane Sonko, c'est un gendarme, wax naa ko démb. Bëgguma nekk di répéter les mêmes choses. Ousmane Sonko bu mu ñëwee, même chose la wax. Ñëpp gis nañ ko. Yarga Sy lan la ci? Ils l'ont exploité, def ko benn bekk, benn lekkaay. Te lépp lu ko waral, tëñëx tëñëxi certains patriotes, tëñëx tëñëxi. Xeex bi dañ koy xam, du xeexu 2021. Sonko daf ñoo indil ay révolutionnaire 2021 yu ñu sonal, yu ñu sonal trop. Suñu xeex bi dañ ko yàgg a xeex depuis 2011, 2010, 2000, ñuy xeex suñu xeex bi. Depuis bu Sonko ñëwee la ñuy indil ay révolutionnaire virtuel yu ñu sonal, ay révolutionnaire yu bees, tëñëx tëñëxi, wut information, yàkkamtee wax, yàkkamtee encadré nit. Xaw ma nu ñu koy defee, ñoom dañoo aay ci affaire internet. Ay ñu Sonko ñun ñu yokkal ci suñu xeex bi. Vraiment, vraiment, du ma ne du ñuy jàmbaar de, mais dañ cee sonn ñun. Daf ñoo indil ay benn révolutionnaire yu ñu musul xam, ay révolutionnaire yi xasante morphologie, xëcc benn bopp waaye guddal ko, xool leen bopp bi, xool leen nu mu nuroog kii, xool leen kanam gi, comme ay góor jigéen. Ñun dañoo sonn ci xeex boobu noonu. Xeex bu ñu xam moom mooy xeexu mbedd, for xeer, dàqante, ñàkkutooy xeeb, dóorante, dóor mu xeeñcu lacrymogène. Ñun loolu lañ xam, xeex boobu lañ xam. Ñun xamuñu xeexu góor jigéen, xeexu xool leen kii nu mu gàttee, xool leen kii, xool leen kanam gi, xool leen xëcc bopp bi, monté ay affaire. Ñoom loolu la ñuy def. Ñooñu la ñu Sonko indil. Révolutionnaire yoo xam ne ñoom ci internet bi lañ nekk. Buñ gisee benn bopp jàmbur, xëcc ko mu gudd, ñu ne xool leen bopp bi, jël kanam gi, yokk ay affaire, xool leen kanam gi, ay xasante kat. Ñu bëri ci ñu Sonko indil si suñu xeex bi, moo tax xàmmeetuñ tulleeg male. Gaaw ci encadré waate, gaaw ci encadré bic rouge, xool leen lii, xool leen fii, xool leen comme ñun daal ay informateur la ñu Sonko indil si suñu combat bi. Dañoo sonn, dañ ñoo yokkal ay informateur ñoo xam ne information lonku, xëcc bopp, xëcc bët bu guddal bët bi, nga xool leen bët bi nu mu ñaawee, xool leen kii bi, xool leen gémmiñ gi, yokk ay gémmiñ. Ñun daal la dañoo sonn ci ñooñu. Gaaw ci ay encadré waate, ay rouge, ay def flèche, xool leen. Mais non, mais non, mais non, mais non, mais non, mais non, mais non. En 2011, 2012, on n'avait pas ce genre de révolutionnaire là. Musuñoo am genre yooyu. Vraiment, dañoo ñëpp ci coggalu Sonko bi lañ ñëwee. Ci suñu xeex bi, ci coggalu Sonko bee leen indi ci suñu xeex bi. Musuñoo am ñu mel noonu. Sonko daa ñëw rek, 2021 la ñu ko Sonko indil. En 2020 sax amuñu woon yu mel noonu. 2021 Sonko yokkal ñu coggal goo xam ni ñoom daal ci internet bi lañ ne di yokk ay bët, di yokk ay karaw, di wàññi karaw, di yokk ay bopp, di xëccal ay bopp, di guddal ay gémmiñ, di fléché, di gaaw ci encadré waate, gaaw ci wax xool leen kii kan la, rëbb leen ko, jàpp leen ko. Au moment où ñoom gouvernement bi ñi ngi def seen sale boulot, ñi ngi jàpp doomu aadama yi, di leen sosal, di leen taqal, di leen tiiñal, di leen dugal ci kaso yi. Ñu war a jóg libéré leen, ñu war a jóg xeex, jële fi nooteel. Ñu am beneen, on dit pas que bonul nag de, gars yi dañ cay yokk ay xasanteeg ay affaires yooyu, mais bonul. Xëy na dafa bëri jigéen, xëy na Sonko dafa indaale jigéen yu bëri ci suñu xeex, parce que dafa bëri jikko jigéen quoi, xëcc bopp, guddal benn bopp, effacé benn karaw, génne gémmiñ gi, wàññi ba ñii. Ñoom yooyu la ñuy def, dañoo aay ci yooyu, dañoo aay ci yooyu. Nit ki, wax naa leen benn affaire, xool leen Yarga Sy. Non, jàmbaar, jàmbaar dëgg a ngi noonu. Ñu sacrifier ko Ci ay information yi nga xam ne yéen a ko doon joxe. Jàpp ko, jël Yarga Sy def ko benn jinne, benn reykatu nit. Yarga Sy yeewu, jóge Mbuur, déplacé wu, ñëw dugg ci communication, dugg ci garde corps Ousmane Sonko yi, di rayante, bàyyi liggéeyam aéroport di rayante. Ñu jàpp ko, dugal ko ci oto bi, génne ko. Moom lañ njëkk a jàpp, dugal ko ci oto bi, génne ko. Bu ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko dugal ci oto bi, ñoom ñu génne ko. Ñu génne ko, mu génn dox doxam. Waa espèce patriote yi encadré ko moom, recherché mort ou vif. Ci saase dugal ci internet bi, wër leen ko, mi ngi nii, capuchon bi, jàpp leen ko, nañ ko rey, nañ ko daggate, nañ ko këppati. Kii nii il est dangereux, est-ce que du moo ko pompe, est-ce que du moo ko dóor ko gaz bi, est-ce que du moo comme ça, comme ça. Waa ji bàyyi liggéey, yeewu ñëw ànd ak Sonko di rayante, di nokki ay gaz lacrymogène. Ñu jàpp ko in taf taf dugal. Ndax ni mu taxawee woo Sonko, kenn ci yéen defu ko. Taxawu Sonko di nokki gaz lacrymogène yi, di ko jàppale, di ko jox mouchoir, defal lii, bu defal lii, defal nangam. Amu ci jërëjëf. Gaa yi ko ga da nga tourné rek, espèce de patriote yi encadré ko. Mort ou vif, recherche mort ou vif, moo ko pompe, moo ko gaz, moo ko zircon, moo ko rey. Vite fait. Te deful yëgu tinut. Dal leen, dàqu leen xeex nit yi. Nit yi gën leen leen bëgg Sénégal. Lu nit yi def ci Sénégal, yéen defu leen ko. Dal leen sama gars yi. Nit yi dañuy xeex, am ay stratégie di ko teg, di jaayante. Nit yi ñëw ñu jàpp seen xeex bi di ko foowee. Boo xamul lu nit ki di xeex, da ngay dal boo xam lan moo tax kii di def lii, mais doo tëñëx tëñëxi. Aka jaay dama aay fii, dàqu leen xeex kenn. Barke Seydina Mohamed, dàqu leen xeex kenn. Nit yi seen adduna yëpp dañ koo xeex. Du tey la ñu wane seen xeex. Seen adduna yëpp dañ koo xeex. Xeex lañ ko xamee. Doucement, lentement, ndànk-ndànk, aya bimbam. Le gouvernement mi ngi suivre bu baax tout, bàyyiwuñ dara. Bokk na ci li ñuy def ni, bokk na ci lu leen gën a metti ci lu ñuy def. Fuñ teg plan, ñu xool nuñ ko yàqee. Fuñ teg plan, ñu xool nuñ ko yàqee ak façon buñ koy yàqee. Boo leen dalee rek, Yàlla defal leen jàmm. Boo leen teyee rek, Yàlla defal leen jàmm. Ni ñuy duggee ci réseau yi di infiltrer, bu doonoon keneen ñu rey ko. Ni ñuy duggee di infiltrer réseau yi, di yàq système yi, bu doon keneen la ñu, ñoom ñu liquider ko. Te tekk tey dem leen laaj Yérim Seck. Yérim Seck, dem leen ngeen laaj ko lan moo tax mu jël livre am bind ci ne Ousmane Sonko lañ jàpp ak benn Gambien. Moom lañ jàpp ak benn Gambien ci corniche ba ñuy tëddante, ñu fekk lañ ci position bu normalul. Kañ la Yérim Seck léegi ñu koy laaj loolu, nangootu ci débat? Kañ la? Kan moo liggéey loolu? Wala da ngeen bëgg ñu leen di wax ñun lan la ñuy def ci town bi? Wala da ngeen bëgg ñu wax leen ñun lan la ñuy infiltrer, nan la ñuy yàqee affaire yi? Da ngeen ko bëgg a xam? Est-ce que dama ne li ñuy liggéey ci xeex bi, gisuñu ko koy liggéey ci xeex bi te boolewuñ ci coow. Barke Seydina Mohamed, li ñuy liggéey ci xeex, Yérim Seck da nga ko doon laaj, mu ne Sonko la, moo bind livre ne Sonko moom lañ bett ci corniche ba. Man infiltré naa Yérim Seck, dugg ak moom di wax ak moom, ne ko bu dee Ousmane Sonko la, jox ma kayit yi. Mu ne ma dinaa la jox kayit yi, PV police bi ak carte d'identité bi. Man maa dem ba xam ni du Ousmane Sonko, c'est pas vrai.
Phrase yooyu noonu, c'est pas vrai, du Ousmane Sonko. Ma wax ak moom lu may wax ak moom depuis boobu, ku ko ci laaj léegi danaan la damay bàyyi noonu. Man Mollah Morgun maa ko liggéey. Il parle plus de ça. Bu njëkk ba da ko doon wax te da doon assumer. Il parle plus de ça. Man Mollah Morgun maa liggéey loolu. Il faut aller lui demander. Dootul demati ci benn rajo, ci benn télé, ñu laaj ko loolu, mu ne Ousmane Sonko la. Ku ko laaj loolu danaan noo bàyyil noonu mu sedd, garaaw, bàyyil noonu mu sedd. Maa def samay enquête, dugg infiltré ba xam ni c'est pas vrai, du Ousmane Sonko. Yorul benn preuve que c'est Ousmane Sonko ci dara. Ma ne ko grand, mu ne ma waaw, ma ne ko bàyyil mu sedd loolu. Li ngay wax ne amoo ci preuve, dañ bëgg bàyyi mu sedd quoi, bëgg ñu sori ci coow li. Mu bàyyi mu sedd, mu waxatu ci. Ngeen foog ne affaire yi day ñëw di sotti noonu, affaire yi ñuy yàq di sotti noonu, parce que lan? Parce que dañ koy liggéey, parce que dañuy dugg di infiltrer, di wax ak jaam yi, di lijjanti lu bari. Day toj livre am bi yëpp sauf chapitre boobu. Chapitre boobu tojatu ko, te da ko doon toj. Ku ko ci laaj danaan bàyyil mu sedd, garaaw, dootuma, du ma ci wax. Ñi ngi liggéey lu ñu war a liggéey ci réew mi, ñi ngi wax ak ñi ñu war a waxal ci réew mi, ñi ngi dóor pression ñi ñu war a dóor pression ci réew mi, ñi ngi yàq lu ñu war a yàq ci réew mi, ñi ngi jaxase lu ñu war a jaxase ci réew mi, ñi ngi noppiloo lu ñu war a noppiloo ci réew mi. Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, kañ ngeen gëj a dégg Ali ci Adji Sarr? Ana ñu doon jàppale Adji Sarr? Da ngeen bëgg ma wax leen li may def ci réew mi? Da ngeen bëgg ma wax leen li may liggéey ci réew mi? Da ngeen bëgg ma wax leen li may yàq ci réew mi? Adji Sarr maa leen infiltré, yàq ko, ñuy xuloo seen biir di rayante, ñoom ñëpp a bàyyi Adji Sarr. Jaxase leen, jaxase leen ba les souteneurs de Adji Sarr ñoom ñëpp, ki nga xam ne moom mooy Mati Trois Pommes yi nëpp, Anita, ñoom ñëpp ak ki nga xam ne mooy Gabriel Kane, xuloo seen biir bay rayante. Ñu ne Mollah Morgun, Gabriel Kane moo jox Mollah Morgun information yi. Coow li ne tulleeg male, ñoom ñëpp bàyyi, ñuy rayante seen biir. Anita Diop di xeex ak ki nga xam ne mooy Mati Trois Pommes, di xeex ak ki nga xam ne moom mooy Gabriel Kane, di xeex ak Adji Sarr. Mu explosé seen gang boobu, tuddanteetuñu. Adji Sarr du tuddee Gabriel Kane, Gabriel Kane du tudd Trois Pommes, Trois Pommes du tudd, ñoom ñëpp tasaaroo. Ma infiltré seen gang bi, man Mollah Morgun, sànni fa samay lu ma fay sànni, jaxase fa ñoom ñëpp. Ñu dem ne information yëpp Gabriel Kane moo ko jox. Wallahi Gabriel Kane musuma jox information. Ñu ne Gabriel Kane moo ma jox information yi. Maa tas seen njaboot, seen njaboot googu noonu. Adji Sarr des moom kese. Dem leen xooli Mati Trois Pommes, dootu waxati sax Adji Sarr. Day wax lan? Dootu waxati Adji Sarr dañ ko violé, bàyyi na loolu. La soi-disant violé lay wax, wala la soi-disant, le présumé, la présumée violé, le nangam nangam. Bàyyi na lépp lu mu doon wax léegi. Bàyyi na Adji Sarr, amatul dara ci Adji Sarr. Gabriel Kane bàyyi na Adji, amatul dara ci Adji Sarr. Anita Diop ci la bokkoon, ñoom ñëpp gang boobu ku ko tas, man maa ko tas, man maa ko liggéey ci biir, infiltré leen, liggéey ko, tas ko. Adji Sarr des moom kese. Barke Seydina Muhammad. Ba ñu ñëwaat ci man ne ma yow ak ba xam Gabriel Kane moo lay doon jox information yi, man leen nokk leen ca xaj. Gabriel Kane joxuma dara. Adji Sarr des moom kese, wéet ci boppam, gisatul Gabriel Kane, gisatul Anita Diop, gisatul Mati Trois Pommes, ñëpp daw ko. Mu mujj naan ay man rek maa nekk, maa ngi nekk candidat bi. Kan moo waral loolu? Lan moo tax Adji Sarr génn temps yi di wax loolu? Yéen ngeen foog ni ñu dañuy toog nii taxaw di nalaw di yeewu comme non, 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 non. Ku nekk dafa am fi nga toll ci xeex bi, respecté ko, nga bàyyi keneen ki xeex xeexam, parce que moom lu muy xeex xëy na yow tolloo foofu, kon munoo koo xam. Dama ne réew mi li ma ci xam bari na, te bu ma ko waxoon dëkk bi tas. Nee naa leen réew mi dugg naa ci biir fu ne, Ba ci au plus sommet de l'État, au plus sommet, sommet bi dugg naa fa comme janaxu bajo, yor sama puce di enregistré, di lépp laa yor. Réew mi dama ko téye ci loxo, amul lu ma fi bett, lu fi daw xam naa ko. Ma def tekk tekk di jaxase li ma war a jaxase, di jaxase li ma war a jaxase. Li laaj ma jaxase, ma jaxase. Li laaj ma jaxase leen seen biir, ma jaxase leen seen biir. Parce que loolu la ma liggéey bi laaj. Benn nit laa fi am di ko protéger, moom laay protéger, point. Kon ku ci nekk, guys, xeex bi sa xeex la. Ku ci nekk, xeex bi sa xeex la. Xeex ko ni nga jàppee ni avec tes moyens du bord, nga xeexee ko ak moyens yi nga yor. Te ngeen bàyyi nit yi xeex xeex bi. Loo leen xamul ci xeex bi, jël leen nit ki ci suuf ne ko: "Hey, lii nga def lan la?" Mu ne la: "Lii moo tax ma def ko, lii lii la, lii lii la, lii lii la." Parce que li ñuy xeex day am ay résultats. Dañuy teel a prévenir wala ñu dem xam ni gaa yaa ngi waajal tel, ñu def tel. Gaa yaa ngi waajal lii, ñu def laa. Gaa yaa ngi waajal laa, ñu def lee. Parce que c'est un combat. Combat bi ci lépp la. Un combat de communication, un combat sur le terrain, un combat au devant, c'est un combat de tout. De manipulation, de faux usage de faux. Un combat, c'est un combat de fausse information, c'est un combat. C'est des stratégies. Ñoom lan lañ bëgg a gëmloo gars yi? Chaque jour moom laa leen di wax. Parce que ñoom mooy da ngeen di déglu ñoom seen xeex. Yéen ngeen di xeexee par rapport ak ñoom seen xeex. Il faut ngeen di déglu. Bu leen demee tëjëx tëjëx, déglu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoom xeex bi mi ngi commencé changer. Buñ jëlee xeex bi centraliser ko autour de Sonko, day mel ni Sonko mooy xeex ak Macky Sall. Ñun dañoo dépassé l'étape Sonko. Xeex bi dañ ko bëgg a def xeexu nation, xeexu peuple. Léegi peuple bi yépp lañ bëgg a dugal ci biir. Kon xeex bi contre l'injustice la. Xeex bi contre la malgouvernance la. Xeex bi pour l'implantation d'une bonne gouvernance, d'une démocratie. Xeex la pour la souveraineté nationale. Xeex la pour les droits humains individuels. Kon xeex boobu noonu xeex la pour contre la troisième candidature de Macky Sall. Kon xeex boobu Sénégalais yépp ñoo ci war a imprégné wu. Du mbirum parti politique. Te démb wax naa leen ko avant Ousmane Sonko di leen ko wax. Wax naa leen ko bërkaati démb avant Ousmane Sonko di leen ko wax. Waxaat na leen ko. Ne leen xeex bi du sama xeex. Le Sénégal, c'est au-delà de Ousmane Sonko, de la personne de Ousmane Sonko. Dem leen xeexi. Parce que yéen, bu fekkee ni espèce de patriote yenn yi, respect à eux, duñ xeex kenn, xeex bi ñëpp lañ soxla. Mais ñoom dañuy utiliser yéen leen seen erreur yi, seen erreur de communication yi, ñoom dañ koy utiliser. Parce que ñoom dañ leen waaw, Ousmane Sonko doomam génnul, parce que ñoom dañoo jël xeex bu ko def Ousmane Sonko. Ousmane Sonko doomam génnul, kon yéen waru leen génn. Ousmane Sonko moom doomam deewul. Non, nee leen leen affaire bi du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko citoyen la bu subir injustice. Élément déclencheur la. Affaire bi xeexaluñ Ousmane Sonko. Sénégal la ñuy xeexal, nation bi. Comme 2011, ñooñu ñoo génnaat ak seeni doom ak seeni sët di xeex. Nation la ñuy xeexal pour la liberté de cette nation, la démocratie, les droits fondamentaux. Donc bu leen ko jël def ko xeexu Ousmane Sonko, ñoom boobu waa dañuy exploiter seen faille communicationnelle. Ñoom naan ay Ousmane Sonko doomam nangam. Xeexaluñu Ousmane Sonko. Ku ñuy xeexal moo jur Ousmane Sonko, mooy la nation. Xeexaluñ Ousmane Sonko. Ku ñuy xeexal mooy maamu Ousmane Sonko, Mooy la nation. Xeexaluñ Ousmane Sonko. Ku ñuy xeexal moo fi njëkk Ousmane Sonko, moo fi mujj Ousmane Sonko, c'est la nation. Dañuy xeex pour ñi ngeen gis mooy avocat yi, mooy procureur yi, xaj yu dee yi la ñuy xeex pour jëlee leen fii, pour instaurer une justice. Sénégal dañoo bëgg mu am justice, dañoo bëgg mu am liberté, dañoo bëgg mu am liberté d'expression, dañoo bëgg mu am démocratie, dañoo bëgg mu am autonomie, dañoo bëgg mu am souveraineté nationale, dañoo bëgg mu libre des chaînes impérialistes. Donc ñun li ñuy xeex, c'est pour le Sénégal, c'est pour la nation guerrière, c'est pas pour Ousmane Sonko. Le combat dafa dépasser la personne de Ousmane Sonko. Mais boo leen di def yenn erreurs yi de communication, dañ koy utiliser bu ko mel ni ñun sañu xeex bi xeexu Ousmane Sonko la. Yéen Ousmane Sonko xanaa mooy seen papa, yéen Ousmane Sonko xanaa mooy seen yaay, yéen Ousmane Sonko xanaa doomam moo gën seen doom, yéen Ousmane Sonko du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, c'est un Sénégalais qui subit comme tous les autres Sénégalais. Xeex bi dépassé leen foofu, dépassé leen foofu, dépassé leen ay waxu Ousmane Sonko la. Yéen leen patriote génn leen. Non, arrête de dire yéen patriote yi génn leen. Yéen Sénégalais yi génn leen, yéen Sénégalais yi génn leen, libérez-vous. Yéen Sénégalais yi xeex leen seen autonomie, yéen Sénégalais yi xeex leen seen indépendance, yéen Sénégalais yi xeex leen seen souveraineté, yéen Sénégalais yi xeex leen pour l'instauration d'une justice équitable, yéen Sénégalais yi xeex leen pour inégalité sociale yi, yéen Sénégalais yi xeex leen pour libérez-vous, yéen Sénégalais yi xeex leen pour libérer la nation. On n'a pas besoin de la Russie, on parle même pas de la Russie. Ça c'est les gis ngeen xeex bi nag gars yi, xeex bi day chaque jour dina am tamit ay nit yu xamul xeex tamit. Xam nga gars yi ay nañ jël yi Russie, ay gas salamaar ak Russie. Ñun autonomie lañ bëgg, ñun indépendance lañ bëgg judiciaire, indépendance économique, l'autodétermination la ñuy wax. On parle pas de la Russie. La Russie s'est battue, on doit se battre, c'est tout. Ñun loolu moo ñu tax a jóg. On n'est pas là pour ay la Russie, la France. On veut une autonomie, autonomie, une autodétermination détermine une autonomie, une souveraineté. Nan la nit di waxee souveraineté di wax ay Russie ak France? Ok, donc guys, wax jeex na. Suba nag mooy ultime phase. Suba, billahi, suba bu ñu defee ni ñu def tey, tey alhamdulilah, l'université nous a sauvés, parce que gars yi ay xaj lañ. Fépp fu tàngoon, fépp fu doon tàng, dañoo joxe droit pour gars yi manifester. Macky Sall ak gàngooram ay vrai doome kuttu mbaasaan lañ. Kuy wër doome xaraamata njaay, jàppal Macky Sall ak i gàngooram. Fépp fu tàngoon dañ faa joxe autorisation. Dakar la ñu tere. Kër Massar da doon tàng jër, ñu joxe fa autorisation. Saint-Louis tàng jër, ñu joxe fa autorisation. Ziguinchor da doon tàng jër, ñu joxe fa autorisation. Donc ñoom dañ ko tay. Mais suba amul autorisation, suba la ñuy génn. Suba tey garaawut, jox nañu autorisation, 90% yi joxe nañu autorisation. Fépp fu tàngoon, bu doon tàng, tey sotti nañ fa glace, joxe nañ fa autorisation. Mais suba amul autorisation, amul tarfatal ay ni. Même ku leen jox autorisation, xotti leen ko, soxlawuñ autorisation. Suba combat la, suba combat, ultime combat, xeex, génn ci mbedd mi, xare badar, xare badar. Maa ngi ni damaa woor, gis nga wax ba sama bullu gi toj. Affaire bi xeex la, xeex, xare badar, jaayante, école yi yëpp génn fépp. Suba nañ leen won ne xoolal, suba ngeen di gis loolu musul gis. Suba la ñuy briquet, almet, pneu, essence, taal, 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 taal ba teg fa sañuy mband café, sañu mband café Touba gi. Suba ndogu bi ndogu national la, suba ci mbedd mi la, ndogu national ci mbedd mi la fépp. Suba briquet, pneu, essence, almet, taal, teg fa suñuy ngandam maami mbana café, mburu mi di daw, café Touba gi di jolli, tàndarma gi. Suba ci mbedd mi la. Ku ndogoo sa biir kër, góor jigéen nga.
Suba ku ndogoo sa biir kër, góor jigéen nga. Suba mbedd mi la, mbedd mi. Tambour battant, mbedd mee woote ndaje. Suba mbedd mi la, street bi. Street bi, ana street niggas yi? Suba jaayante la. Suba la xare Badar. Suba la 313 yi. 313 yi, xare Badar suba. Suba ndogu national ci street bi, ci mbedd mi. Ku ndogoo ci biti, Yàlla boo suur. Ku ndogoo ci biir kër, Yàlla boo suur. Ku ndogoo ci biir kër, Yàlla bu sa bésu or, Yàlla bu Yàlla nangu sa koor. Boo dee jeune, bépp jeune bu ndogoo sa biir kër, sa këru ndey wala sa këru baay, Yàlla bu Yàlla nangu sa koor. Suba kooru mbedd la, kooru street bi la, kooru biti bi la. Déclenchement yi, briquet, pneu, almet, essence, taal. Mbedd mi boy jaxeet, ñu teg fa café ga. Nay leer, combat bi combat national la, combat pour la libération la. Macky Sall doome xaram ji, gis nga nu mu yàqee Sénégal. Lii am na Sénégal, lii am na Sénégal, lii am na Sénégal. Kër Sénégal yaa ngay daanu, kër Sénégal yi ay ban, kër Sénégal yi ay bant, kër Sénégal Chine populaire, kër Sénégal yi ni tullek male, koñ ya xasaw, tilim, foos. Gis ngeen dëkk bi nu mel nii. Lii ñii lan lañ am lu ñu amul? Ay nit yu baax lañ am, ñun ñu am ay doomeram. Loolu kese, amul ñu leneen lu ñu amul. Ñii ay nit yu baax lañ yor, ñun ñu yor ay doomeram, ay doome xaraamata njaay lañ yor. Buñ leen joxee defar leen tali, ñu dóobu, ñu defar seen mbaq yaay yi ak seen mbaq baay yi. Buñ leen waxee defar leen monument, ñu jox ko, ñu jël xaaj ba yëpp jox seen mbaq, defar seen mbaq baay ak seen mbaq yaay ak seen mbaq jabar yi ak seen mbaq doom yi. Kon nag ñii ëppale wuñu dara, ñun ñoo leen ëppale ay doome xaram. Ñun ñii ëppale wuñu dara, ñun ñoo leen ëppale. Luñ leen ëppalee du lenn lul ay doome xaram dirigeant lañ leen ëppalee. Ay dirigeant wu doome xaram kese lañ leen ëppalee, kese moo ñu sonal ñun. Ñun ressource naturelle bu, ressource bu ñu yor dafa am lu ci yokku. Ay dirigeant doomeram ñoo yokk ci suñuy ressource, moo ñu sonal. Am nañ minière, am nañ énergétique, am nañ naturel yi, am nañ lépp, mais am nañ ressource doomeram, ay ressource doome xaraamata njaay yu jiite ay bukki. Loolu moo tax mënuñu am dara lu baax. Kon na gars yi, la révolution, encore la révolution, pour la révolution, nañ jóg taxaw xeex, libérer cette nation guerrière. Ku ci nekk bul xaar kenn ci lenn, bul xaar kenn ci lenn, nekkal ci li nga nekk, ànd ci xel mu dal. Nekkal ci li nga nekk, ànd ci xel mu dal, nga gëm li ngay def, avec ou sans personne, fais-le pour le Sénégal, parce que le Sénégal mérite ñun suñu ñaq ak suñu deret. Kon nag gars, affaire bi, combat bi suba, ñëpp ci biti, tout le monde, fajar bëccëgu ndar kàmb, parce que suba dañoo buggu éliminer Ousmane Sonko de. Suba, suba, wax naa leen ko de. Procès spécial la, procès spécial la ñu wax, procès spécial, encore une fois, procès spécial. Du ay procès public, procès spécial, procès question réponse, procès bu gaaw, ñu taf tafee ko, condamné Ousmane Sonko, mu génn di dàqanteeg ñoom. Encore une fois, procès spécial, procès question réponse, procès rapidité, procès bu amul ay ubbi buntu, kum neex dugg, du procès public, ñu parax paraxee ko, paqueté ko, condamné ko, bàyyi ko muy daw dàqanteeg ñoom. Kon nag suba lépp lu waay doon jéem suba la. Li musul am, procès yëpp procès public la woon, bii moom du procès public, procès spécial, procès question réponse, procès mu gaaw na gaaw na bar na baax, ñu dóor waa ji après génn dàqanteeg sénégalais yi, procès boobu la. Ay ca kon gars yi na waaj, na waaj, waaj, nañ ko waajal, nañ ko waajal. Bii musul am Sénégal, il faut ñu wax ko sénégalais ñu xam ko. Bii musul am Sénégal, Musul am Sénégal bii, musul am Sénégal. Procès spécial lañ bëgg a def. Maanaam Sonko boobu ba léegi musul am procès spécial, ñu ngi koy doog a def procès spécial. Nay leer, na ñëpp génn pour ñu libérer les prisonniers politiques, na ñëpp génn pour ñu libérer la justice des mains sales des magistrats corrompus. Kon nag gars yi, suba incha Allah moo gisee dëkk bi sama xol day shine, sama xol day shine. Mu gisee dëkk bi ni mu rafetee, nu mu setee, sama xol day buccërtiku, sama xol day dagg. Du ma am lu dul am gàcce ndax samay njiit, ndax samay njiit du ñu nit. Macky Sall pare na, c'est fini. Balaa maa dee non Macky Sall nañ ko bàyyi mu liggéey, man nañ liggéey na, nañ ko bàyyi mu liggéey. Macky Sall ñu ko dàq nday liggéey fuuf ñoo fi nekk. Man maa dàq liggéey Macky Sall fuuf, maa ko gën a jub, maa ko gën a gore, maa ko gën a set. Barke alxuraan, billahi wallahi laa war wa taalaahi, Macky Sall maa ko gën a jub, maa ko gën a baax, maa ko gën a gore, maa ko gën a bëgg réew mi. Te ñu ma gën fuufa ngi Sénégal. Macky Sall bu dee moom la ñuy bàyyi mu jiite réew mi, nañ ma ko jox, nañ ma ko jox. Barki laa ilaaha illallah laa la wax, bu dee moom lim fi def, lim fi def, man ma def ko ci un mois. Macky Sall di sàcc, Macky Sall di xaj, Macky Sall di caga, Macky Sall di bandi, di bandi salte, Macky Sall di wuyu, Macky Sall di criminel, Macky Sall lépp lu yées, Macky Sall di franc-maçon, Macky Sall di xaj bu dee. Nee naan nañ fa bàyyi mag, nañ ko noq jëlee ko fi moom ak i ñoñam. Macky Sall di corrompu, Macky Sall di corrupteur, yàq suñu dëkk, rajaxe ko. Gars yi, jóg leen waay, foo laa yem ak yéen nag. Le combat continue, coow li moo jeex, coow li jeex na, bu caaxaan faaxee dëgg des. Ay ca góor yàlla ak suñu jigéen yi baax yi, jàmbaar yi, ñëpp ñu nekk ci combat bi ak fépp fuñ mun ni nekk, fépp fuñ mënti nekk, ñu ngi leen di big up, di leen wax ni encore une fois soxlawuñu sax di leen big up parce que seen xeex la. Xeex bi moom sa waay soxlawuñu big up kenn, sincèrement soxlawuñu big up kenn. Parce que xamul tax sama baay daf ma doon wax benn mbir, fa laay tëjee. Nee na ma moo laa, ma ne ko waaw. Mu ne ma bu ma demee indi saaku ceeb ñëw teg ci kër gi, loo leen di def? Ma ne ko dara. Mu ne waaw. Mu ne ma boo demoon yow nekk xale am 12 ans, 15 ans, dem indi saaku ceeb ci kër gi, nu ñuy def? Mu ne ñëpp. Ma ne ko ñëpp ay jaaxle. Mu ne ma voilà, noonu la mel. Mu ne ma sama wareef la man, parce que maa leen jur, donc bu ma demee indi saaku ceeb jox leen, c'est normal, kenn du jommi, kenn du ñu ne papa indi na, papa guerrier la, papa, loolu amu fa, parce que sama wareef la. Mais ki mu warul nga def ko, kooku la ñuy sant. Kooku nag bu indee saako ceeb bi, ah mais merci, mais Modou foo jëlee lii? Nga non, dama demoon liggéey, dama demoon liggéey maçon, manœuvre, ñu jox ma ko. Ah mais Modou guerrier la de, Modou indi na saako ceeb, koñ bi yëpp Modou indi na saako ceeb, parce que du wareefu Modou, Modou indi saako ceeb ba. Loolu moo waral gars yëpp di sant Modou, affaire ba siiw ca koñ ba, ndax Modou warul indi saaku ceeb, Modou góorgóorlu na ba indi saaku ceeb. Mais bu fekkee Modou dem na ba doonu bàyyi am njaboot, bu indee saaku ceeb, Modou boobu doon dégg ñuy yuuxu ci koñ bi Modou indi na saaku ceeb, dootu ko déggati, parce que wareefam la. Kon xeex bi ñuy xeex nii suñu wareef la, soxlawuñ ci merci, soxlawuñ ci jërëjëf, soxlawuñ ci albarka, soxlawuñ ci jaaraama. Suñu xeex la, daf ñoo war. Ni sa papa ni mu ko waree, mu war a dem góorgóorlu indi jox njaboot gi noonu, te kenn du ko tàccu, kenn du ko yuux, kenn du ko ne merci, noonu la ñu xeex bii waree. Kon soxlawuñ ci tàccu, soxlawuñ ci jërëjëf, soxlawuñ ci merci, soxlawuñ ci dara lu dul xeex bi suñu xeex la, daf ñoo war te wàccuñu, dañoo war a libéré wu. Kon ku ci nekk def ko sa xeex, muy sa xeexu bopp. Xeexu Sonko mooy sa xeex, sama xeex mooy sa xeex, xeexu Guy Marius Sagna mooy sa xeex, xeexu Abdou Karim Gueye mooy sa xeex, xeexu Pape Alé Niang mooy sa xeex. Xeex bi xeex la, xeex.
Xeex la boo xam moo war ñëpp. Kon nañ ci nekk. Te incha Allah dinañ ci am ndam. Macky moom du bokk. Sonko day bokk. Voilà, xeex bi farata la. Farata la. Moo tax ñu ne fippu farata la. Macky du bokk. Sonko day bokk. Nañ dem fees dell ci town bi, ci justice bi, parce que li ñu gis nii jéggi na dayo. Musuñu am juge bu baax. Ay xaraam do ñu bona bona bon lañu am. Bu ñu paree ci Bassirou Gueye, bu ñu leen indilee Hamadi Diouf, laa leen ñëw defal live Hamadi Diouf, ñu leen ay waay. Macky dafa jënd six teg fa neuf. Hamadi Diouf kenn gënu koo yées. Gis ngeen Hamadi Diouf bu mu ñëwee yàq na justice ba. Bassirou Gueye dañ ko luñ ko waxal lépp. Hamadi Diouf bu mu ñëwee da koo yàqate. Gis nga tey jii ñoom Bakhoum a fa nekk, ñoom Ibrahima Bakhoum, ñoom ñoo fa ne, ñoom tamit yéesal ko. Ñun mënuñu fi nekk di constater rek chaque jour Macky Sall indil ñu ay doomi xaram ñuy def lu leen neex, ñun ñu ne fi naan non, Bakhoum baaxul, Bakhoum baaxul, non, Hamadi, Hamadi mooy doomi ram, non, Bassirou Gueye du nit, non. Mais gars yi, joytu bi moo jeex, joytu bi moo jeex. Nañu xeex, nañu xeex, nañu xeex, nañu xeex mu jeex. Joytu bi dafa jeex, nañu xeex mu jeex, nañu xeex mu jeex, joytu bi jeex. Bu ñu xeexee mu jeex, joytu bi jeex. Nañu xeex. On en a marre. Bu ñu fi jëlee ki fi leen fiy teg, jeex na. Nañu xeex jëlee fi Macky Sall, nañu xeex jëlee fi ñii dëmm yii, magistrat doomu xaraam yii, nañu xeex jëlee leen fi. Di leen wax nag les gars, big up, bu kenn des ginnaaw. Liggéey bi ba fii mi ngi nice de, mi ngi nice. Loo gis nag dina am ay imperfection, mais dañ koy defar rek, tak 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 tak, waxtaan suñu biir. Encore une fois, yéen laay waxal, booloo leen, dajaloo leen, bu leen di wàññante, bu leen di yàqalante. Yéen, man moom nee naa leen maa ngi wéy, man maa ngi ci sama monde, maa ngi ci sama monde. Yéen dajaloo leen, booloo leen, bu leen yàqalante. Waa APR, xool leen leen bu baax, yàqalante wuñ de, ñoo dàq duul ci kaw suuf. Mais gis nga ni ñuy soowantee, ni ñuy sàmmalante. Bu leen yàqalante, jàppalante leen seen biir, jàppalante leen seen biir. Bu amee lu am, ngeen jëlante ci suuf, ngeen jëlante ci suuf, am na ci suuf, jëlante leen ci suuf, di ko wax ci suuf, di waxtaan ci suuf. Bu leen kenn infiltré, bu leen kenn gëm loolu amul. Nekk leen, dëggal leen, jëmmal leen seen bopp. Démb 95 000 personnes ñoo connecté wu ci live Ousmane Sonko. Suba on gis ngeen Paris encore, fa laa koy tëjee. Paris démb marche bi 800 000 personnes ñoo génn, 800 000, 800 000 Parisiens ñoo génn démb, 800 000, 800 000 Parisiens ñoo génn. Ousmane Sonko live am bi 95 000 moo fa nekkoon. Suba ñaata ñoo fa war a nekk? 95 000 virtuel. 500 000 virtuel, 500 000 lañ soxla suba, 500 000 ba 1 million de Sénégalais. Ñu woon Paris ngeen gënu leen ñoo bëgg lu baax. Encore une fois, guys, donc rendez-vous suba la, incha Allah. Suba mbedd mi na boy, na tàkk, na tàng jër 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 jër. Bu kenn des ginnaaw, bu kenn daw. One love. À demain, incha Allah, dans la rue. Ñu daje fa. Ku nekk liggéeyal lu suba ñu mun a tagg say doom. Ku ne suba liggéeyal tay jii lu ñu mën a tagg sa, ñu mun la tagg ci say kanamu doom. Nay leer. Ñu ma gën a dëggu ñu ngi fa, soxlawul may ñëw. Ñu ma gën a dëggu ñu ngi fa, ñu ma gën a dàq xeex ñu ngi fa, ñu ma gën a bëgg réew mi ñu ngi fa. Man benn nit kese laa, benn toq ndox ci géej gi laa, amul solo. Benn toq ndox laa ci géej gi, amul solo. Géej la, lii xeexu géej la. Géej gi baawo naan bu fëqul gaal sulli néew. Même Ousmane Sonko bu ko neexee na toog. C'est le Sénégal.
C'est 17 millions de Sénégalais. Kenn du papay sénégalais, kenn du yaay sénégalais, kenn moomul sénégalais. Sénégalais dinañ génn avec ou sans l'aide de personne, ils vont sortir. Soxlawuñ kenn ku ñuy laajte tout.